Fay gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic. Blow the
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen di waxtaane combat bi nga xamante ne moom moo war a am le 24 décembre, incha Allahu rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Jamaïcain, borom Jam Production, Bombardier, borom guddi guddi Mbour, nar ko seq ak ki nga xamante ne moom mooy Rëg-Rëg, borom Caaroy. Ah, duel des Lébu, ñu war ko féete incha Allah rabbi le 24 décembre. Mu nekk journée boo xamante ne gala la, ndax Bébé Diène war na fa jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Neex. Ordinateur aussi war na fa bëre ak Ousmane Gandigal, Tas Yaakaar Benteñe. Ah, Poulain Boy Niang bi dama koy fàtte, Kalmu Ndour sama xarit war fa jàkkaarloo tamit ak Soundiata Keita. Mu mel ni loolu bés la boo xamante ne amateur yi ñoo ngi koy xaar, waaye waa Mbour aussi ñoo ngi koy xaar. Tey ñu ñëw fii Mbour fekk Bombardier Sall, fas yéene waxtaan ak moom ci loolu. Bombardier, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar, di la dalal jàmm, di nuyu si équipe bi nga àndal yëpp, di nuyu Jam Jamaïcain, Jam Production, di ko ñaanal jàmm, di ko souhaiter aussi mu am réussite totale si gala bi nga xamante ni mu ngi koy organisé, mu war a nekk le 24 décembre. Ma war si jàkkaarloo ak Reug Reug. Comme ni nga ko waxee rek, duel des Lébu la, parce que comme ni wax sànq, dëkku dëkku teeru la. Di leen xamal ni aussi combat bu ma fonk la, parce que li si laxasu dafa bëri. Combat boo xam ni maa ngi koy waaj nag comme ni mu waree, maa ngi ci li ma war a nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu see jàmm, incha Allah rabbi, ba le 24 décembre, incha Allah, Yàlla may ñu ndam.
Combat boobu fonk la parce que dafa am lu ci lëmasu. Kon préparation combat bi, Bombardier, ban combat la xaw a nuróol ci combat yi nga xamante ne jot nga ko bëree?
Waaw, damay fàttali bi may bëree ak Moustapha Gueye ak may bëree ak Tyson, parce que man homme de défi la, dama bëgg ay défi. Donc bi may bëree Tafa Gueye, dañoo dafa teel, mënu ko daan, xale la. Ma ñëw gëm ñi dama koy daan, ma ñëw réussir ko. Ma ñëw fekkaat Tyson mu nekk roi des arènes, toog ay 10 ans, 11 ans, kenn mënu ko daan. Ñu ne moom man si Sénégal, may leen maa ko man. Bi ma ñëwee, Yàlla dimbale ma, kàttanal ma, ma daan ko. Beneen défi bi ma am mooy tey dama bëreeg samay mag, bëreeg samay morom, wala bëreeg samay rak. Ñii ne est-ce que dina ko réussir? Ma bëgg a woon àdduna bi yëpp que ni âge compté wul pour man. Man li ma gëm mooy liggéey ak gëm-gëm. Ma bëgg a réussir tey, jëlaat samay quelques rak, daanaat si quelque nag, soog a tourner page lamb bu nekk si leneen.
Waaw. Kon préparation bi, Bombardier, ndax doo ci am stress?
Non, man dépassé naa fu may amee stress nag ci combat, parce que combat bi dafa ma fekk si compétition, dafa ma fekk si ma nekk si liggéey, damay continuer lancer bi. Te dafa am lu ma waxoon, nañ ci bàyyi xel. Lamb Sénégal, cercle bu ndaw la buy tourner. Mbër yi fi ñu nekk année bii ak fi ñu nekk saison bee du benn. Te dafa am lu ma waxoon, lu ma gëmaat lay. Dama ni man, dama ni woon bala may bàyyi làmb, dama bëgg si kattanu Yàlla nekk roi des arènes pour troisième fois. Xam nga ñu bëri ñu ngi koy xëccu, bëgg ko nekk, mënuñu ko nekk. Ba léegi nekkuñu ko, te ñu ngi koy xëccu ba léegi. Man Yàlla dimbale ma, maay seul mbër bi nga xamante ni tey moo fi dégg deux fois roi des arènes, di xëccu troisième. Te su ma nee ne cercle bu ndaw la, ñiy seetaan làmb xam làmb, xam nañ ni saison bi mën na rouler, saison bii di ñëw Yàlla tegal ko su loxo, incha Allah rabbi.
Sa génération, yaakaar naa mooy génération 95, 96 yi.
Man maa ngi ñëw si lamb 97.
97.
97, 98 si laa bëri sama premier combat.
Ñooñu kon sa génération mooy génération 97, 98. Nga bëri génération boobu noonu, bëri génération ba.
Xam nga bi may ñëw fekk ma fi presque samay morom si làmb. Bi may ñëw, voilà, Tafa Gueye laa fekk, Tyson, Yékini. Boobu ñooñu ñoo ma mag ak ñoom génération après Mam Njambaan, ñooñu Ibou Ndafa, voilà, Zallo, ñooñu ñoo ma magoon. Mais dama leen dama ñëw xuus seen biir. Waaw, mais man bi may dugg seen biir nekkuñu samay morom, ñoom magoon. Moo tax dama leen a fekk ci kaw, bëreeg ñoom, soog a nag bëreeg ñi nga xamante ne ñooy wax tey, ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, ñoom Gris Bordeaux, Tapha Tine.
Bu ñooñu jàllee, beneen génération bi ñan la? Ama Baldé la, Boy Niang, Reug Reug mi, Sa Thiès. Voilà, lamb dabante la rek.
Mais génération 2009 bi, Bombardier bëri woo ak ñoom. Mooy ñoom Sa Thiès, ñoom ñoo dugg ci làmb 2009, ñoom Ama Baldé 2008, 2009, Ama Baldé, ñoom Siteu, ah Boy Niang, comme ni nga ko waxee, ñooñu bëri woo ak ñoom, mais da nga ñëw ci génération bu gën a wàcc boobu noonu ci dugg ci làmb, parce que Reug Reug foofu la bokk, mais bëri woo ak
Mais ñooñu benn génération lañu. Reug Reug, Sa Thiès, Ama Baldé, Boy Niang, benn génération lañu. Moom nag mooy sama porte d'entrée, te du ma si yem de, du ma si yem. Dafa am si ñoo xam ni maa ngi ñoom dafa am règlement de compte boo xam ni maa ngi koy nelawaale di ko yeewaale, ñu ngi seen biir, te kii mooy sama porte d'entrée.
Kon am na loola war ci bésu le 24 décembre seen diggante.
Mais
pour nga régler.
Maanaam dama li la si laxasu moo bëri, dafa am ay défis yu si nekk, parce que ñii dañ ni grand contre petit. Ñu ne est-ce que léegi booy yi mënuñu grand yi? Est-ce que grand yi dañ réussir pour daan booy yi? Man si défi boobu laa nekk. Dama bëgg défi boo xam ni amul ay grand contre petit. Man li ma gëm mooy le meilleur mooy gañ. Moo tax maa ngi ci liggéey, maa ngi ci li ma war a nekk.
Différence d'âge bi am sa diggante ak Reug Reug, est-ce que tey Bombardier mën na ñëw imposer comme ni nga ko doon defee si yenn adversaires yi, imposer leen doole, imposer leen sa poids, daan leen? Est-ce que loolu mën na am sa
Bu baax a baax a baax. Man booy yi ngay wax nii, booy mooy sëpp doole amul, booy bu siy def lu ma dul def amul. Ma nee naa la entraînement laa gëm. Si bu ma demee ba xam ni la ma doon def entraînement mënatuma ko, maa ngi njëkk ne lii mënatuma ko, ma bàyyi. Mais jusqu'à présent fajar laa yeew na si géej gi, su ma paree maa ngi sàll, ngoon maa ngi waat géej. Kon li booy di def, li muy def laa def, wala sax may def loo xam ne am na booy xam mënuñu ko def. Te li ma gëm mooy ku ma si jàpp maa la ëpp doole.
Yaa ëpp doole Reug Reug mi nga nar a jàmmarloo, te ñu sport day favoriser xale.
Non, loolu waxin la rek, loolu waxin la. Man pour man sport de combat la, toujours le meilleur mooy gagne, que ce soit mu nekk xale, que ce soit mu nekk mag, toujours le meilleur mooy gagne.
Ci côté mbapat ngeen demee ci bëre, nga jàpp mu jàpp, yaakaaroon ne foofu moo la fay ëpp avantage, parce que gis nañ moom buy bëre poids lourd foo jàpp ba mu baax muy ñooxu di ko dajale. Combat ma Gris 2 gis nga ko, yaakaar naa ni même poids bi am nga poids, am na sa poids, am na sa taille. Ku mel ni Elton bëri na ak moom, ku mel ni Bébé Saloum sawar na lool di bëre ak ñoo xamante ni ay ponkal.
Non, poids lourd du ñu benn. Xam nga daf ci am ay poids lourd yoo xamante dañ nekk poids lourd mais du ñuy athlète. Mais poids lourd bu nekk athlète moo jafe. Xam nga mën nga ni ay naa si ay poids lourd, mais yan poids lourd ngay wax ci ñoom ngaay, yan poids lourd la fi daan yoo xamante ne dañ naan ñii ay poids lourd yu athlète lañu.
Wane na ko ci bëre dóor, wane ko ci bëre simple bi de, ay caaka fay.
Waaw, non, champion la, moo li tax ma jël ko, champion la. Mais combat bi dama ni dafa am loo xam ni dama ko signé jam mii tey. Combat bi dama bëgg ñu def 10 minutes yu njëkk yi, ñu def ko combat MMA, xeex ba kenn abandonné. Man loolu laa wax ak jam, mu ngi may dégg nii. Dama bëgg ñu bégal amateurs yi, parce que gis naa ni combat yi mujjee yëpp muy xeex. Dama bëgg ñu xeex 10 minutes, ñu def ko MMA, xeex 10 minutes. Su boobu jàllee ñu def 10 minutes yi ci des, ñu bokk ñu def ko bëri.
Mais yow instant bi MMA bi moom nee na mooy numéro 2 ci Afrique.
Non, du sama adversaire si MMA, sama adversaire la si làmb.
Mais la moo tax nga bëgg a def?
Waaw, moo tax dama bëgg ñu bëggal amateur yi, parce que gis naa ni jàmbaar la te du bàyyi. Combat bu mujjee bi dafa xeex xeex bu neex bu metti.
Waaw.
Xeex boobu laa bëgg mu ñëw saxal ko Sénégal.
Mais MMA benn benn dóor kese jeexalu ko de.
Déedéet, doo ko may la ba kenn abandonné kay, du benn dóor koy jeexal.
Loolu nga nam sa diggante ak Reug Reug, da nga bëgg kenn gaañ moroomam.
Non, sport de combat dañ ko fay fay ma ñu war a xeex. Nañ xeex 10 minutes yoo xamante dañuy xeex ba amateur yi bëgg, yeneen 10 minutes ñu bëre ko. Te xam naa du ko bañ. Jamono ji di ma dégg loolu lañ si ñaa 10 minutes njëkk dañuy xeex de.
Amul jàpp ngemb.
Déedéet.
Jàpp sengoor.
Kuy bëgg lu nooy si bis boobu moom uti ko feneen, bis boobu du luy nooy. Lamb loolu la soxla actuellement. Combat yu xaat la soxla. Waaw, combat yoo xam da ngay samp jaaga, kii taxaw, kii taxaw. Te man ni ma ko gisee ak ni muy waxee du daw. Te bu dawul rek ñu xeex, ñu daje, ñu def lu neex.
Su dawul.
Waaw, bu dawul ñu daje laa la wax, def lu neex, lu amateur yi bëgg.
Léegi su dawee ndax da nga koy dàq?
Non, du daw. Non, ñemewu la daw. Kooku li mu wax yëpp ñeme naa daw. Non, du daw.
Dégg nga ko démb bi mu ñëwee, ñëw na arène nationale, yëngal ko, daw ay 100 mètres, ñàkk tooy xepp, andi poids Di doole ma ne ko ndax da ngaa namm làmb, mu ni déedéet, nammul làmb ndax moom mooy làmb, ndax di nga nangu.
Loolu moo baax ngay bëreeg mbër moo xam ni dañ ni kii pare na. Boo ko daanee nga xam ni ku pare nga daan. Man mbër ay état mbër ak ay yooyu déranger dama bëreeg catégorie gi yëpp. Moo tax mbër boo naan mu ngi ci état kii nangam yooyu yëngalu ma sax. Lu mu liggéey na ko xeeb, lu mu wàcc na ko xeeb, te xam ne am na client bu sérieux. Lamb ji kafu ma ci, réew ma ci, mayu ma ci virgule, waaw.
Kon na ko teel a xam.
Xam na ko.
Nee na moom Bombardier matul 1000 kees. Loolu laa bëgg nag, comme yow, comme ni ma ko waxee, duel des lébu, xëy na yow di nga comprendre, parce que wax ji man depuis mu koy wax ba léegi man mënu ma ko comprendre. Bombardier.
Xam nga loolu.
Nee na mu nee na yow matoo 1000 kees.
dafay wax Tout le temps ñi mu doon bëreel xamuñu géej. Bu leen ko waxee daf leen di jaaxal. 1000 kees mooy bu ñu mbaalee ba pare ba yeb ko si gaal gi, yebbi ci 1000 kees. Dafa bëgg wax ni mbër yi muy bëreel matuñu 1000 kees. Nee ko moom mënta yeb 1000 kees moom.
Te yow mën nga 2000 kees.
Non, moom daa mënta yeb 1000 kees. Tontu la dina ko dégg, moom mënta yeb 1000 kees.
Moom nee na 1000 kees da koy sànni ca sànni.
Moolu biir gaal la, du capitaine. Xam na li ma ko wax. Moolu biir gaal la, du capitaine moom.
Yow capitaine.
Capitaine la.
Kon moom kese boo ko joxoon gaal ni ko demal caaro yi, indi ko muur ni ko demal caaro yi.
Non, moom mënta lax, moom moolu biir gaal la, xam nga lu man capitaine bi tam bu bëggee mbaal mu xëcc ano, bu paree lekk, lakk jën, lekk te nelaw.
Kon moom askan la.
Waaw, ak as kese nelaw, loolu la fa nekk, xamul leneen.
Moom yaa ngi mettil combat bi de.
Dafa war a métti, man dama si bëgg lu noy.
Mais boo merloo Reug Reug tamit.
Dama ni man bëgguma lu, bu ma bëggoon lu nooy, damay wuti adversaire yu nooy, yu sedd sedd. Man lu xaat laa bëgg. Na mer.
Mais su meree tamit boobu day metti ci yow. Ah, mu ñëw ni la kaa ñu reyante.
Waaye man góor dama ma teg lu ma metti.
Ah, dana ñëw reyante, day reyante ak yow de.
Non, nañu reyante, dañ ñoo fay pour ñu reyante. Fay ñu pour ñu ñëw fa di théâtre rek, di défilé que maquillé de. Dañoo fay pour ñu reyante, comme dañuy reyante. Combat bi maa si bëggul lu sedd.
Est-ce que nekkul ni da ngay dox ci xelam pour arbitre sifflé yooyu muy def, fexe jàppante nga jàpp te gars yi jàppante ak yow di dugal ay bopp yëpp, da ngay xool ba mu baaxee nga dóor ci ker nopp gi? Est-ce que nekkul ni loolu ngay seet si moom?
Man li ma gëm laay wax. Moom xaj na moom mu wax loo xam ni bisu combat da koy teg fële, mais man li ma wax loolu laay appliqué, incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla kattanal ma nag, mais ma ndam lu sedd ko, incha Allah. Mais man li ma wax, man loolu laa gëm. Man moom nag mën na wax leen, mën na wax tey si micro bi ñëw changer stratégie def leneen, mais man li ma wax loolu laa gëm.
Bombardier ban pied, Reug Reug ban pied lay teg? Yow.
Garde normal la, ñoo bokk garde yi def.
Yéen ñaar ay garde normal nga. Ban nga ci gën a nekk à l'aise? Parce que moom daa mel ni neen deux pieds la de.
Non, non, amu problème mu, parce que damaa bëri ak ay pied droite, bëri ak ay pied gauche. Moo tax man amu problème mu kii tànk bi rek, parce que équipe bi may ñi may contactal dafa may pied gauche, am ay pied droite, moo tax.
Yow sa bëgg-bëgg mooy ngeen xeex. Léegi bu ñëwee nag samp mbapat ne loolu lii moom sama avantage, parce que am na ñu jàpp ni.
Rek bu mu fi ñëw di def ay très sedd yooyu, loolu dafa sedd, loolu c'est très sedd, parce que dafa am ñun ñaar lu ñu bàkkee mooy ñaar ñëppay def MMA. Waaw, kon nag bu ñëwee war nañ leen bëggal tamit, nañ bëggal amateur yi, soog a indi ay jàppante. Ñëw nii rek jàppante nii, c'est très sedd, loolu dafa sedd trop, dafa sedd waaw.
Harlem de nee na moom trois rounds sax la bëgg de 10.
Round 5 minutes yoo xam ne sans arrêt.
Wax naa ko léegi, nee naa.
Mais condition boobu mi ngi fi boobu 10 minutes bagarre bu saf saf.
Sonn, man du ma sonn. Xoolal, maanaam sonn ci une heure de temps, sonn ci une heure de temps du yoon. C'est sportif nga liggéey pendant des mois, ñëw di sonn ci benn une heure de temps, logique sax.
Combat bi ñaata séance nga ci def par jour?
Man deux séances lay def.
Depuis ba mu taxawee ba léegi.
Depuis saison bi yëpp deux séances lay def. Bokk maa ñii di wax naan ay quatre séances ak ay non, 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 professionnel lay liggéey. Man deux séances lay def tout le temps, deux séances lay def.
Loolu moo lay may nga ba nga yeewu heure.
Dama am heure yeewu, am heure récupération, am régime alimentaire bu équilibré.
Est-ce que commencé ngeen contact yi à un mois du.
Dégg nga, may dama fekk ci compétition, Maanaam combat bi nekkul dama koy préparer, daf ma fekk si biir compétition. Man damay compétir ma pour ay Reug Reug décembre après mu jeex de. Dafa am lu ne sama kanam lu ma soxla jëliwaat.
Muy couronne.
Waaw kay, dama ko bëgg a nekk troisième fois, incha Allah rabbi. Te c'est possible nag, c'est fort possible même. Xam nga waxoon naa ko ay jamono, ñu naan est-ce que dina am ak du am.
Ñu ne day gént.
Waxaat naa ko, lu possible la. Te lamb ji day tourner tourner bu gàtt. Ñi nekkoon saison bi fi ñu nekkoon, saison prochaine duñ fa nekk, ñeneen ñu fay nekk. Te lu possible la, te lu ma gëm la.
Mais loolu pour mu am, foog mu daan Reug Reug.
Déggoo ma ne dama la si wax si biir. Ma ni la man compétir ma pour Reug Reug kese décembre mu jeex. Dafa am lu nekk sama kanam lu ma soxla, lu ma bëgg a jëli. Kon loolu li la koy jëliloo mooy ngeen daan Reug Reug nii.
Ah, boo bëree des semaines rek nga ci teg combat royal bi jeex, kaay tas.
Ma ni kii roi des arènes, maa ko amee revanche, maa ko daan. Leer na.
Ko bëgg it ñamagu la.
Waaw kay, moo tax may day tourner. Te loolu lu ma soxlawaat la.
Kon Bombardier dina bombarder arène nationale le 24 décembre.
Incha Allah rabbi, yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ fekkee ko ak tal.
Promoteur bi Jamaïcain dafa am lu mu waxoon, mu ni ñi la doon tëgg, parce que noonu la ko waxee, ñoo la yeb, waaye combat bi dina wane ni waa Mbour toujours ñi ngi sa ginnaaw. Naka ngay préparer combat bi ak waa Mbour? Waa Mbour, ndax Bombardier dugal na leen carrément ci combat bi?
Mbour lu ma nekk ñu ngi ci. Jam li ma waxoon sànq lay waxaat, jeune la boo xamante ni dafa soxla soutien wu Sénégal yëpp. Ku ñu war a encourager la, war ko jàppale, parce que tey c'est rare moroomam tey nekk ci làmb ji am ambition tey tëgg yéen événement yi. Défi la boo xamante ni ñun mbër yëpp ci war a jàpp. Sponsor yi ñëw, ñi ñuy wax ay parrain, ay bonne volonté, ay autorité yëpp ñëw jàppale ko si bis bi mu am réussite totale, pour fu ñuy dégg promoteur si àdduna bi ñu dégg ko. Dafa am lu ñuy waxtaane loo xam ni mu ngi fii bii léegi, beneen avance dugg pour beneen combat. Sunu liggéey yemul si benn combat, dinañ liggéeyal si yeneen combat. Te li mu wax dëgg la, dinañ am méthode travail boo xamante ni incha Allah rabbi dinañ gis waa Mbour si stade ba gis leen jaaxal, parce que dafa am lu ñuy waxtaane. Ñi doon tëgg dafa am système bu ñu doon tëggee, te bii day am différence. Te dinañ ci liggéey liggéey bu extraordinaire. Dinañ ñëw Mbour, ñu ànd si autorité yëpp, ku si nekk di nga wax bi le 24 lan nga naan, te jam mii dina xam ni gars yi décidé nañ, incha Allah.
Balaa ñuy eggale ci waxtaan bi kër ga, làmb ji lu mu la jaral boobu?
Non, lu ne xam nga tey du ma fi nekk naan jaral na ma sama lii sama laa. Man jaral na ma. Tey su ma jaralul woon damay dem di raay rek, mais dama ci liggéey liggéey bu métti, parce que xam naa li may xaar. Te daan combat le 24 bi dafa am yeneen buntu yu ne si kanam. Man loolu la sama xel mi nekk, moo tax jaral na ma lu làmb ji laaj dinaa ko def, incha Allah.
Kon ci kanam ñu eggale ci waxtaan bi kër ga. Ñan balaa ngay kii wooteel première woote bi fii, ñi nga ñu war a jàpp ci combat bi.
Bëri nañu. Xam nga tey dëkk bu nekk boo fa demee, sunu maire la ñuy woo, muy Cheikh Issa. Waaw, di ko tàllal loxo si combat bi, parce que ñun moom li ñu war mooy def suñu devoir.
Jamaïcain nee na moom mooy nekk invité d'honneur.
Donc kon Cheikh Issa, Jamaïcain nee na yaay nekk invité d'honneur am. Kon nag bés bi war nga see saf sàpp. Ñun nag suñu devoir dinañ ko def, mooy ñi ñu war a woo nañ leen woo, parce que ñun Petite Côte bi ñooñu lañ fi am say autorité, ku mel ni Maguette Sène, Saliou Samb, ah, ku mel ni Maître Youm, ah, Fallou Sylla, ñoom ñëpp, Omar Sy Thioubou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Ku si nekk dugal sa loxo si combat bi.
Yaa Jamaïcain yéen bokk avocat sax Mettal.
Waaw, Metal aussi sama avocat la, ñu ngi koy woo ci combat moom it, parce que doomu Mbour la, voilà.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.